Asalaamaaleykum mbokk yi baaxoo di ànd ak ñun ci jotaayu taalif. Ñu des nag fekk kenn koo xam ne ci wàllu mbindum làkku réew mi kàngam la ci, mu di sëriñ Babacar Mbaye Ndaak. Ñu del mu seytaan sant suñu borom, julli Seydi Wujood Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ziyaar kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu nekk Gànnaar ak ñi xam ne nga nekk Mali ak ñu nekk Guinée ak ñu nekk bitim réew, ku ci nekk rek ñu ngi lay jox sa cër. Di wax ne jotaayu taalif noonu la, di xañtu rek tey xool ñi nga xam ne làkku réew mi wax dëgg Yàlla, Yàlla baax nañ. Sëñ Babacar, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi jotaayu taalif ci Malikia TV.
Alhamdulillah, bismillah. Maa ngi nuyu mbokk yëpp ñi seetaan ak yéen ñii nga xam ne yéen a ma fekk fii tey. Di nuyu sama xarit bi nga xam ni toolam bi nag fi laay yendu, fi laay bind lépp li may bind.
Waaw, fi moom.
Di Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Baye Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alhamdulilah.
Ñu di ko bëggee lu bare bari, di ko ñaanal xéwal ak teraanga yu bare bari. Waaw sëñ Babacar, buñ nee El Hadji Babacar Mbaye Ndaak, Ndaak jooju dàkkante la de.
Waaw, Alaaji rek moo ci bokkul.
Waaye Yàlla na mat waay.
Waaye ndaag gi moom moo ko tëj.
Moo ko tëj.
Waaw, mbay la ubbee, tëjee ndaag.
Waaw, lu waral ndaag gi?
Mbay mooy tur wi.
Waaw.
Waaye ndaag mooy ndey ji.
Ah, dàkkantal la.
Xam nga aada wolof loolu la. Aada wolof seen meen la ñuy dakkantele ñu góor ñi.
Wax nga dëgg.
Seen geeño la ñuy dakkantele ñu jigéen ñi.
Buñ ñee meen ci wàllu Nga bokkal naam.
ndey. Waaw kay.
Ah, buñ ñee geño.
Seen wàllu baay.
Waajur, wàllu baay. Ah, mooy meen ak geño.
Bu ma doon jigéen tey, niñ may wooye Fatou Samba Yacine. Ndax Samba Yacine mooy sama baay.
Ah, mooy sa baay.
Waaye ndaag mooy sama ndey.
Ñoom fu ñu fekk baax ñoom?
Kajoor.
Kajoor.
Pire. Fa bu muy daan feeñee. Nguraan.
Bu mi ngoraan.
Bu mu nguraan maawo. Ci dëkkam boobu laa juddoo man. Fa la sama baay juddoo.
Dëkku Seex Decalaw.
Maa la wax lii.
Ñu koy ziar.
Bu baax a baax a baax.
Ziar sëñ Matar ma fa nekk jamono ji.
Bu baax a baax a baax. Ak njaboot gi yëpp.
Njaboot gi yëpp.
Maa ngi nuyu sëtam bu baax boobu, Cheikh Saya.
Cheikh Saya.
Ak magam ya ak.
Ñu di ko jaale ndax waajuram bu jigéen.
Dëgg la.
Génn àdduna.
Wala azim.
Mu nekkoon soxna bàyyi naa mi fi nekkoon xalifa.
Alhamdulilah. Ku baax.
Lu bare bari.
Ku baax a baax. Ñu baax lañu.
Ñu baax lañu.
Macha Allah.
Dëgg la. Waaw, kon yow xolu Kajoor fa nga lukkee ko, fa nga maanaam fa nga fekk baax, fa nga gane àdduna.
Fa laa juddoo. Fa laa juddoo. Waaye maa ngi màgg fii nag.
Ah, fi nga màggee.
Fii laa màggee ci Médina. Gueule Tapée, rue 67 angle 62. Fi laa jàngee école ba dem lycée Blaise Diagne, ba dem université, ba nekk jàngalekat.
Sëñ Babacar, da nga am ñaari mbir ndax fële ca Kajoor foofu lukkee xam nga fa lu bare bari laata nga ñëw Ndakaaru.
Man kaw kaw laa.
Kon da ngaa boole ñaar.
Kaw kaw laa.
Ah, kaw kaw nga.
Man kaw kaw laa d'abord.
Kaw kaw mooy ñu féete wàllu kaw ga.
Ca kaw.
Réewum taax moo nekk nii.
Ñoo nekk ci waaw, taax yee nekk ci suuf.
Ah, moo nekk ci suuf.
Waaw, kaw yaa ngi si kaw.
Waaw, ginnaaw kon daara ju mag jooj bi nga ci génne, da ngaa jaar fan nag laata ngay jàngale?
École normale supérieure. Ñu yóbbu ma Casamance, ma nekk Sédhiou. Sédhiou Bantankoro.
Ah, Sédhiou Bantankoro.
Def naa Nioro du Rip 8 at. Def naa Point E. Def naa Mame Thierno Birahim Mbacké Colobane. Def naa lycée banque islamique bi, fi laa jëlee sama retraite nag.
Kon bu ñu xaymaa ndongo yi nga xam ne tàggat nga leen, jox leen xam-xam, dafa naa takku na de.
Ak a ñoo gore, fu ñu bind tudd ma.
Ndeysaan.
Loolu rek moom mooy sama mbégte.
Xanaa loolu jëflante bu rafet moo ko waral.
Dama waaw, xam nga booy jàngale foog nga xam li jàngale laaj. Yàlla bi mu naree sant am njàngale, dañu yonent bi iqra. Iqra mooy jàngal. Ba mu ko ne iqra la ñu yëkkati ña am njàngale. Boo teelee xam loolu nag, ñi ngay jàngal da ngay nekk seen taalibe d'abord. Boo nekkee seen taalibe, ñoom ñoo lay yëkkati def la ab sëriñ.
Dëgg la, nga mën a jaxasoo ak ñoom.
Ma ne boo nekkee seen taalibe, ñu def la seen sëriñ.
Man joxe lii ñu jox la lee.
Maa la wax, maa ngi sant nag ñi nga xam ne jàngal naa leen ñëpp ak fépp ci réew mi, parce que barki démb rek seen nawle Sista Maria ñu ngi koy interviewé di ko laaj lu bëree bëri, mu ni maa ngi sant bu baax sama professeur monsieur Mbaye, ndax moom ma jëkk jox micro jëkk moo xam ne nii ngay defee.
Ñu koy nuyu lu bari, loolu bokk na ci wàllu gore.
Dafa gore.
Waaw, nit day gore.
Waaw, ñi ma jàngal gore nañu.
Ndeysaan.
Waaw, lu ne lañ may defal.
Ndax ki la sol xam-xam ba nga mën a xam bay xamle, defe naa ne loolu yombul, kon kooku deselu la dara.
Xam-xam moo ëpp solo lépp. Xam-xam ak am-am rek ñoo fi am. Waaye da nga am xam-xam bala ngay am am-am.
Bala nga am am-am.
Ndax boo amee am-am dana la joo ba doo wuti xam-xam.
Te ku wutul xam-xam, am mbaam muñ sëf rek nga. Nit xam, nit xam, xam sa bopp, xam Yàlla. Ndax boo xamee sa bopp, di nga xam li tax nga doon nit.
Dëgg la.
Da nga nite ba xam ki la def nit, ba nga mën a nite.
Est-ce que kon sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu aaday réew mi wala?
Mboor.
Nga gën a géeju.
Mboor ak mbatit. Mboor mooy li ñuy wax ci tubaab histoire.
Mooy histoire, mooy mboor.
Waaw, loolu la ko wolof di wooyee. Mbatit nag mooy culture.
Ah, mooy
maanaam aada. Li gars yi wax day caada rek. Waaye mbatit lañ ko bëgg a wax waaye ñun.
Dëgg la. Waaw, kon fa nga fekk baax moom, ku ko xam-xam ne wolof ña fa nekk géeju nañ ci.
Waaw.
Waaye mbind mi lan moo la boole ak moom?
Ah, yàgg na, yàgg na, ndax li nga nàmp ci ngay mën a gën a xalaate, ci ngay mën a gën a binde. Xam nga làkk yi nga xam ni buñ la tooñee booy fay ci ngay saaga, làkk woowu moo nekk sa xol.
Dëgg la.
Li nekk sa xol nag boo ci bind dina neex. Waxuma nga jàng sax nuñ koy bind, ni ñu organiser awooy, waxuma ni ñuy defar awooy, waaye boo ci bindee rek dina neex, ndax yi nga yëkkati ci xol lay jógee, te lu jóge ci xol dem ci xol.
Ci man at nga njëkk bind sa taalif bu njëkk?
Maa ngi fàtt li ma njëkk fàttaliku nag, taalif bi ma njëkk a bind ci tubaab laa ko bind. Boobu maa ngi CM2. École Fann Gueule Tapée.
Loolu yàgg na.
Soumbédioune. Xam nga bu ñu génnee ci classe yi danañ jàkkaarloo géej gi.
Géej gi, waaw.
Ci laa bind.
Seen gaal yi.
Ils s'en vont dans la mer qui bouge, laissant femmes et enfants dans de vieux bouges.
Ndeysaan.
Xam naa xale tey.
Gaal yaa nga yëngu ca géej ga.
Waaw.
Nekk ci tefes gi ci jéeri ñoom it di yëngu.
Dans de vieux bouges, xam nga bouge mooy lan?
Déedéet.
Mooy ay baraag ak ay néeg yu doy waar. Boo ko laajoon xale tey.
Ah, du xamuñu.
Mais fekk na man ma dawal téere bu ñuy wax Sans famille. Hector Malot moo ko bind, tome 1 et tome 2. Boobu maa ngi ko doon jàng. Man dama.
Moo am nu mu la def.
Damaa teel a dawal ay, damaa teel a bëgg maanaam di dawal ay téere.
Bu ñu waxee dawal mooy maanaam ñi di xam.
Lire.
Lecture.
Mooy lecture.
Mooy lecture, dawal.
Damaa teel a dawal ay téere. Damaa teel a dem ci centre culturel français ak centre culturel américain ak centre culturel africain. Boobu CM2 laa nekk di wut ay téere di leen jàng.
Sa jaar-jaar ci njàng mi, ana lan loo xam ne saa yu ko fàttalikoo rek dana la yokk mbégte?
Ah, su ma daan yóbbu sama dongo yi ci bérébu cosaan yi, yóbbu naa leen Kele Saare bi ma nekkee Sédhiou. Foofu la tubaab yi jàkkaarloog soose yi, te soose yi kere ñoo gagné, ñoo bom kere. Kele Saare ma ngi ci ginnaaw Sédhiou. Maa ngi fàttaliku en 1980 yóbbu naa sama élèves yi ñu dem siyaare foofu, laaj mag ñi. Waaye jàng naa fa. Yóbbu naa leen ci ay dëkk, ay dëkk yu bari yu siiw ci Sénégal. Bi ma nekkee Nioro itam yóbbu naa xale yi ci tànku Maba Jaxu, yóbbu naa leen Sine Ngayeen. Foofu histoire du Sénégal daal fi mu nekk, fu ma jàngale yóbbu naa fa sama élève. Maa ngi tuddoon programme boobu sur les traces de, maanaam topp tànki, topp tànki. Topp naa tànki Kocc Barma ba dem Njonge Fall Kajoor, yóbbu sama élèves yëpp. Topp naa tànki séeréer yi, buur séeréer yi, ba dem Jaxaaw, ba xaritoog Xadi Mayakor, doomu Mayakor Diouf, dernier buur Siin, sama jigéen. Yóbbu naa fa ñeenti yoon sama élève. Dem naa Pire ci tànki xaale Amar Fall, yóbbu naa xale yi tànk Maba Jaxu Ba. Dem naa, yóbbu naa leen Siin Ngayeen. Fu ne, fu ne, fu ne yóbbu naa fa sama élève daal.
Kon loolu buñ ko tënkee day nekk bëgg-bëgg.
Waaw, bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg la.
Kon bëgg-bëgg.
Lu nit am lu mu bëgg ko yóbbee.
Kon bëgg-bëgg.
Ku say bëgg-bëgg ëpp say soxla ca dëgg-dëgg, doo jóg ci fitna. Xamal li nga bëgg ba fitna du la dëgg, dana tax doo sëgg ba kenn di la fëgg. Yemaleel say bëgg ba bañ di tëdd, waaye di la këdd mbaa ñu di la yedd. Del rëdd li nga bëgg ba du ëpp sam cëgg mi tax nga mën a wëgg ñëpp say bëgg.
Del rëdd li nga bëgg ba du ëpp sam cëgg Mi tax nga mën a wëgg ñépp say bëgg. Ah waa, bëgg-bëgg am na solo de.
Xam nga taalif moom kenn du ko, dañ koy yëg.
Waaw, li ma jaaxal ëgg-ëgg yi, maanaam ni nga ko teglee, lu ñuy wax rime ci tubaab.
Waaw.
Waaw, loolu yombul de.
Ah naam, mais bu jógee ci xol noonu lay demee. Bu jógee ci xol boobu noonu lay ñëwee. Da ngay seet yi nga xam ni day ànd ak moom, gunge ko ba mu sore lool nag.
Lii ci ay bis nga ko bind wala?
Damay toog nii bind ko comme ça, damay toog nii rek bind.
Waaw, fii nga ne ku say bëgg-bëgg ëpp say soxla ca dëgg-dëgg doo jóg ci fitna.
Maa la ko wax, wax na boppam. Du ma ko tekki de, taalif moom kenn du ko bind di ko tekki, nu ko nit ñi déggee noonu rek.
Leer na moom, ndax lu jiitu li mujj lee ko tekki.
Jeex na.
Ñu wéy ba tey, xamal li nga bëgg ba fitna du la dëgg. Dana tax doo sëgg ba kenn di la fëgg.
Ku ñuy fëgg, da ngaa ameel bor.
Fajar teel ñu fëgg rëng rëng rëng.
Bor nag du xaalis rek de. Bor dem na ba ci nuyoo. Dem na ba ci yëg nit. Bor dem na fu ne.
Léeg-léeg ma dégg ni damaa jullu, damaa yore borub julli.
Ah, man nga yore bor nuyoo. Man nga ko fay.
Waaw.
Ah, damaa ñëw nag parce que dama laa gëj gis de. Te dama war a ñëw di la nuyu.
Dëgg la, mu nekk bor.
Bor daa bari.
Bari na te wuute. Waaye ñoo yaakaar nag bor fu ñu ko waxee rek ci wàllu Wàllu koppar.
Déedéet. Loolu taxumaa jóg. Ah, déedéet.
Fii nga ne yemaleel say bëgg ba bañ di tëdd waaye di la këdd. Këdd mooy lan?
Këdd, këdd, këdd nit.
Waaw.
Dóor sa tànk.
Ba wax nit mu ne jànjaw daal.
Mu ne jàng nga teg ko sa ab tànk.
Lu mooy këdd.
Nga dóor ko sa tànk. Lu këdd la.
Loolu metti na de.
Ko lu metti la.
Waaw, kooku jekku ni dëgg moo ko koy def. Mbaa ñu di la yedd. Yedd mooy lan?
Waaw, yedd kay, ah, loolu wax na boppam. Sa ñii xam nañ ko.
Yedd.
Ñi may seetaan nii mën nañ ko tekki seen bopp.
Def loo xam ne daal.
Waaw.
Day leen nit wala ci ruq wax la ay baat nga sëgg, léeg-léeg ba gët yataa, ah, mu ne bu ko defati.
Nga rëccu nag.
Ah, rëccu.
Te rëccu boo gis, su ma yëgoon lu ma ko def lay mujjee.
Lay mujjee. Fii nga ne del rëdd li nga bëgg. Ah, daa mel loolu am na solo.
Waaw.
Damay gis ñiy tabax balaa ñoo tabax dañuy rëdd.
Mais Yàlla daa rëdd. Yàlla daa rëdd rëddulu.
Ah, daa rëdd rëddulu.
Waaw, ba mu ne iqra, dañ ko bind ci ab téere.
Waaw, dëgg la.
Dañ ko rëdd ci ab téere. Loolu ñuy rëdd ci ab téere, dañ ko war a rëdd ci say dox.
Te mbind moo gis ci rëdd lay tàmbalee.
Say yëngu ak say dox ay rëdd la.
Ah, ay rëdd.
Ndax boo fi bàyyiwul ay rëdd, kenn du la rëdd. Koo dégg ñu di ko rëdd, dafay bàyyi ay rëdd.
Dëgg la.
Soxna Jaara rëdd la fi bàyyi. Rëdd mooy kan?
Dëgg la.
Doomam Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw. Cheikhul Khadim.
Aw rëdd la ak liggéeyam ba mu doon liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga ko.
Kon rëdd am na solo.
Rëdd am solo.
Gaay na ngeen rëdd nag rëdd wu jub. Ngir rëddoo ëllëg ñu mën koo topp ngir mu am njariñ.
Ok.
Ba ji rëdd nag rëdd yoom day lunk lunkaat.
Rëdd bi feeñal la.
Waaw.
Rëdd woo gis feeñal na nit.
Ah, boo ko toppee da nga yegg ca loola. Waaw, ba du ëpp sam cëgg. Cëgg mooy?
Cëgg mooy li ñuy defar buum.
Ah.
Li ñuy raw.
Waaw.
Ngir mu nekk buum.
Waaw.
Ci guy lay jóge.
Ah, jël xànc ya.
Xànc ya, xànc yooyu bu ñu ko boolee mooy cëgg.
Xànc def naa tubaab moom lay woowee fibre yaakaar naa.
Fibre, waaw.
Waaw, mooy fibre.
Mooy racine physio nit ko gis daa bari ay cëgg.
Ndax jamono ji yàgg ja buum amul woon, xëy xëy ñu am buumu nilong yi ñu am, ndax mag ñi amoon nañ ay pexe yaakaar naa yuñ daan raw ngir mën ci yeew gileem geeg jur gi.
Jamono pexe rek ko doxal. Jamono pexe rek ko doxal.
Ay pexe.
Ka jëkk gis pom mu jël lekk ko deewul, kooku moo ñu sauvé.
Waaw, ndax gis
Ndax bu ca deewoon kenn dootu lekk pom.
Waaw, loolu dëgg la, ndax am nañu fi bàyyi.
Ah.
Nañ dem ba xam ne lii boo ko lekkee mucc, lii boo ko lekkee loru, loolu dëgg.
Lii boo ko lekkee mu faj la. Bukki dañ koo laaj ni ko ana luy daw sa biir, mu ni sump. Ñu ni ko ana lu lay faj, mu ni sump.
Loolu yéeme na.
Da ko xam.
Da koo xam, waaw.
Daa bëgg sump. Xam na ne bu feebaree sump koy faj. Gis nga muus yi nga gis nii. Muus.
Waaw.
Bu lekkee lu ko lëjal, xam nga nu muy def?
Déedéet.
Day lekk ñax.
Ah, ñax lay lekk.
Bu lekkee ñax ucc. Lu ko xamal?
Loolu yéeme na.
Programme la. Ki ko programme yi moo man.
Est-ce que Ko xamal ne ko lii ñax la, da nga ko war a lekk pour faju.
Kenn du moom, du cuune de. Maa la wax lii.
Loolu lu rëy la.
Ci dañ ko rëdd ci moom.
Maanaam dañ ko rëdd ci mbindam.
Rëdd yi bari na te wuute.
Kay.
Fii nga wax ne mi tax nga mën a wëgg. Wëgg mooy?
Wëgg mooy jox nit lu mu sangoo wala lu mu naan.
Mooy wëgg. War ngaa wëgg jur gi.
Ah waaw, jur gi dañuy wëgg. Ah, jur nag bari nay tekkin de. Jur bari nay tekkin lool.
Dëgg la.
Mbooloo moo gis jur la ci waay.
Dëgg la.
Mbooloo moo gis jur la ci waay. Ak jur la ci waay bokk.
Mbooloo moo gis jur la ci waay. Dëgg la. Ñëpp say bëgg. Kon boog bëgg-bëgg mi ngi noonu. Sëñ Babacar, li mu lëm ci biir bari na. Ku dégg li nga xam ne wax na ko ci, dëxëñ ko ci biir, kooku def naa xel moo koy mottali. Waaye ginnaaw bëgg-bëgg nag, xanaa ki bëgg-bëgg moom am bëgg-bëgg dafa bëgg a tekki. Kon boog tekki.
Bëgg a tekki bu mu tax nga teppatiku, bu mu tax nga telbati, bu tekki tax nga tënku. Tekki tekkiwul yori dërëm. Ku tekki yeyoo ngërëm ci sa jikko, ci sa melo. Ku judd ci lu baax, yaru ci lu baax, xam lu baax, doo bëgg lu dul lu baax. Kuy wër di ñeetaan, di dëkk xaaraan, kenn du la bàkkal, kenn du la sargal. Baaxal rek, baax a gën. Ku baax tekki bis, lu mu yàgg-yàgg. Xoolal ci ñuy tekkil gaa yi, fa ñu jaar moo ko jar, ku ñax jariñu.
Xoolal ci ñiy tekkil gaa yi, fa ñu jaar moo ko jar, ku ñaq jariñu. Waaye loolu dëgg la.
Alors lii Mukk.
ñaq réerul borom.
Tekki nga ko ba noppi.
Waa, xam nga tekki da ngay dégg naan man damay def lii, dama bëgg a tekki, kii war ngaa jóg soobu ci lii ngir nga tekki. Waa, baat boobu dafa xaw a doy waar de.
Waaw, ku koy wax nag bu matul doo tekki. Kii tekki.
Waaw.
Bis lay tekki, ñëpp gis lu muy tekki. Xam nga tekki baat la.
Baat la.
Kii tekki ji.
Mooy lu façon wala ñu takk ko.
Kay, bis buy tekki li mu indi ak ñaxam. Bis bu koy tekki, ñëpp dinañ ko gis.
Waaw, li nga ëndaale teg ko ñu xool bokk.
Ah.
Mu nekk ma ne léeg-léeg nit ñëw gan wala leen ñëw indi benn paajoor wala ëmbam, ñu ne ko tekki li nga indi.
Tegal tekki.
Mu teg tekki.
Mu teg, waaw, mu teg tekki.
Bu tekkee muy njariñ waa di mën a séddale.
Kooko mën a tukki. Kooko war a tukki.
Ñu ne tukki sëriñ dajaa baax.
Maa la wax lii.
Ndax gone yi moom baaxoon nañ, boo ñëwee ñëpp daw dar la.
Waaw, lii moom, lii moom. Bu ñibbi mukk te yóbboo sëriñ.
Kon sëriñ baax na.
Kuy dellu. Kuy dellu war a indaale sëriñ.
Ndax loolu taxul léeg-léeg nit tukki bitim réew bëgg faa lang, ndax saa yu bëggee dem na aw mun mu yóbbaale.
Ku ñàkk jom moo koy def. Ndax ku ne mën nga indi dara.
Ku ne mën naa indi dara.
Ah.
Mais la ñu indi mu wute.
Bon kay, boo tukkee te amoo fa li nga doon wut, mën ngaa indi sa jëmm, ndax sa jëmm la say bokk di xaar.
Dëgg la.
Dañu siiw a gis la, waaye boo leen waxee li tax li ñu yaakaar indi woo ko, dinañ xam ni caaxaanu fa.
Lii am na solo lool, ñu nekk bitim réew dégg loolu, wax nga lu am solo.
Caaxaanu fa.
Ndax tukki nekk fële léeg maam des ginnaaw doo ko fekkee, léeg-léeg bàyyi wàcc liggéey doo ko fekkee, léeg-léeg nga ñëw la waykat boo xoon ne ñëpp tukki ñëw seen bàyyi teewur leen, man ma ñëw fekk néegub neen. Kon li nga wax dëgg la.
Dëgg la.
Ku amul tamit la nga doon ut koom nga war ngaa andi sa jëmm.
Xool, maa ngi may fàttali sama woy woowu Xadima Xa Caam. Ci foofu laa ko woyee noonu.
Ndeysaan.
Maanaam ñëpp tukki delsi, ku dem. Am na ñu dem bëgguñu delsi.
Am na ñu dem bëgguñu delsi.
Waaw.
Waaw, lu tax loolu?
Ñu tax ñu ma wax. Ki dem bëgg a delsi, kooko ma tax wax. Mën ngaa tukki, doo fa amee alal. Waaye dañ fa am lu gën alal.
Dëgg la.
Xam nga lu gën alal? Sa doom mën naa tukki am 20 at. Bu tukkee delsi yor kurus nekk jaamu Yàlla gu rëy a rëy, kooku ñibbiseem a gën. Ndax tukkeem soppe na ko ba mu nekk nit ku baax.
Nekk ku baax.
Tukkeem da koo soppi ba mu gis lu baax, mu toppandoo leen ba nekk nit ku baax, nga xam ne koo ko xool bëgg def lu baax ni moom. Kooku am na lu mu indaale.
Am na lu mu roy indaale ko. Waaw, ñu dem ci baatu wolof yi.
Bëgg a tekki bu mu tax nga teppatiku.
Teppatiku.
Teppatiku mooy lan?
Moo ku tasaaroo.
Ah, mooy ku tasaaroo.
Mënoon naa ko bind ne ku tasaar bu mu tax nga tasaaroo.
Fii nga ne ba mu tax nga telbati, telbati moom.
Telbati moom mooy ku say mbir dofloo.
Dugg ci mbir yi ba far fa jaxasoo laxasu.
Jaxasoo laxasu nga laxasu booy sax ñoo koy wax de.
Waaw.
Damaa laxasu.
Ah, yëpp ko laqarte.
War ma laqar ci.
Mooy indi telbati yi. Mooy ku am antul ak sagoom daal.
Waaw.
Ah, bu tekki tax Nga tënku, tënku.
nga tënku. Ku tënku mooy ku am gàllankoor.
Ah, mooy ku am gàllankoor.
Waaw, ku am ab jéng. Xam nga yenn saa yi soxla jéng la. Ba doo mën a dem.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga bëgg a dem fenn doo am paas di. Da ngaa tënku.
Te doo ko mën a dox.
Te doo ko mën a dox.
Ndax réew kum réew mu dox ko du yomb.
Dëgg la.
Ba fii nga ne ci sa jikko, ci sa melo. Jikko mooy?
Yàlla moom ci xereñam moo tagge Rasulilaay. Ci jikko rek la ko tagge.
Mooy jikko.
Koo bëgg na jikko ja tax.
Melo?
Melo nag mooy mbubb la rek. Melo mbubb la.
Mbubb la.
Waaw.
Mooy melo.
Melo mën naa làq sax geneen jikko. Ndax jikko mi ngi jóge ci ji.
Ah, ci ji.
Waaw, jikko, jikko. Li ñuy ji ci nit ba mu sax, yàlla na doon lu baax.
Mooy jikko.
Yàlla na doon lu baax.
Ku wér, kuy wër di ñeetaan. Ñeetaan mooy?
Koo gis rek ñee ko. Koo gis.
Ay waay, lii ka rafet waay.
Bëgg a mel ni moom.
Otom bekk jekk waay.
Waaw.
Waay, kii li mu sol waay.
Te ñeetaan nag, xam nga mën ngaa ñee ko baax.
Waaw.
Waaye ñee ko am rek mu baaxul.
Ñee borom xam-xam.
Ñee borom xam-xam moo baax.
Waaw, moo baax. Waaye bul ñee borom alal daal.
Bul ñee borom am-am. Ndax fa mu jaar ba am xamoo ko.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la.
Waaye ki xam fa mu jaar ba xam, boo fa jaaree xam.
Kii di ñeetaan, waaye kii de di dëkke xaaraan. Xaaraan mooy?
Xaaraan nag moom gars yi ñoo koy def, ñi sant Samba ak yooyu. Samba yeeg Siise yi.
Di fuñ daaneel aw nag rek.
Yoo si fu ñu seenee lu neex rek.
Na tey ceebu ndaw la nga.
Dem toog xaar fa. Di waxtaanal gars yi.
Ba ñam wa dikk.
Di waxtaanal gars yi ba ñam wa dikk.
Mooy xaaraan, kenn du la sargal.
Maa la wax lii. Koy xaaraan da ngay sargalaate kay.
Kon boog tekki mi ngi noonu, li ci nekk bari na, baatu wolof fi wax na lépp, waaye nag lii lu mu doon?
Dama ni lii lu mu doon, yéen ñi aw yoon, loo seen lu dul dara, wax caa wax ba mu nuru dara, boo ko tekkee du dara, du dara. Ku baax nga féetale sa boor, mu jaral la salfaañi mboor. Yi ma gis ci suuf danaa ko suul ak samay xalima yi ma yor di ci xalam, ba ngeen giif ba dal ba gis li ngeen di jéem te mu am fu mu yem, yem leen.
Foofu ku am dégg-dégg jarul ma ciy sori, dama ciy tànn rek, xam naa ñetti baatu wolof wala ñeent. Fii nee na ku baax nga féetale sa boor. Boor mooy?
Sa boor mooy fi nga bokk rek.
Ah, sa côté daal.
Sa côté. Sa côté. Sa côté nag ba dafa bari na ay nit de. Bari na ay bagage de.
Dëgg la.
Ndax tey jii li mu bokk ak yow du sant de.
Dëgg la.
Am na lu mu bokk ak yow.
Dëgg la.
Du sant. Xam nga fu mu jaaree.
Waaw.
Sama jarbaat.
Dëgg la.
Moo la xam di sa xarit.
Dëgg la. Mu jaral la salfaañe mboor.
Salfaañe, salfaañe mooy jaxase.
Ah, mooy jaxase.
Mboor nag mooy histoire. Salfaañe ndax loo dugg te moomoo ko, loo dugg ci moomoo ko, yàq nga histoire. Ndax histoire mi ngi tàmbalee bi nga dooree ni damay def nangam. Histoire loolu bi nga ko waxee la tàmbali.
La tàmbalee.
Am na koo nar a yàq nag, bu mu ko yàq. Réew mi nag, fi nga bokk ak say bokk dañoo bari. Mbokk deret, mbokk pas-pas, mbokk liggéey, mbokk ak a bari. Ñi nga bokkal nag ñoom ñëpp sóoraale leen. Boo leen sóoraale rek doo yàq mboor.
Jëf lu rafet ngir bañ leen gàcceel.
Ok.
Jëf lu baax ki ñu siggi.
Jaam.
Fii nga ne ba ngeen giif. Giif mooy?
Giif mooy dal.
Ah, dal.
Mooy sa, maanaam sa mer wàcc.
Ñu ne giif na.
Na gaa ñi giif, ndax fi ne wax ji day bari lool. Ci nekk ñaan ku ràcc tey sa kanam mu dëll, fii laa bokk, lii laa wax, loo xamee ne xëy na da ngay jëla la ca neex def ko sa boor, ko ni ngir ñu ko waxee salfaañee mboor ba nga xam ne da ngay jaxase xel yi, ku nekk di wax, xëccoo bi bari lool. Kon nit ñi nañu giif. Waaye nag ku ñuy xaar.
Ki ñuy xaar de, loolu xaw naa jege sax politique, donte man nitu culture la, waaye am naa ay idée politique, am naa sama xalaat ci politique. Ndax booy bàkkoo Cheikh Anta Diop, fokk nga bàkk mbooru réew mi ak caada réew mi, te man Cheikh Anta laay bàkkoo.
Dëgg la. Ndeysaan, ku jar a bàkk.
Moo tax fokk mu xam ki ñuy xaar, fokk mu wax ki ñu bëgg, ki ñu bëgg mu yor réew mi.
Ki ñuy xaar.
Xaw ma kan la nag,
Ki ñuy xaar.
waaye am na ku ma bëgg man, moo ki ñuy xaar.
Ki ñuy xaar.
Coow li bari na, xol yi fees na, xel togg na, dem ndànk jot na. Yow mi réew mi di fali, yow mii réew mi di fali, bul def bopp sa bopp, bul def mbokk sa mbokk, Sénégal a bokk. Réew mi daa yaatu, bari ndaana ni xeltu, rafet jikko moo gën juddu. Nan toppandoo Muhammadu ma sàmm axi yahud ya, Asraaj ak Awus ya mu fekk Medina. Sénégal na am, Sénégal na am ku jub ku ko xam.
Sénégal na am ku jub ku ko xam. Ah, kooku de mën nañoo yóbbu fi ñu bëgg a wéy, li fi yàqu mu defar ko, li nga xamee matul mu mottali ko.
Li ñu war a defar mu defar ko.
Mu defar ko. Kon boog ki nuy xaar foofu moom du ma ci wax lu bari, daanaka kii sëñ Babacar wax na lépp ci biir, ku nekk ni nga ko déggee, def naa dégg nga ki nuy xaar.
Xoolal yonent bi ba mu ji ñëwee Medina, fekk na fa ay yahud.
Dëgg la.
Ñaari xeetu yahud, Xasraj ak Aws.
Awus.
Xam nga nu mu def? Dañu ñii bu leen kenn tooñ, ñoom la jëkk a protéger. Bu leen kenn tooñ, maanaam gala gi ñuy julli di joxe, ñoom lañ joxe gala spécial, ndax ci dëkk bi lañ dëkk, te bu ñuy defar dëkk bi dañ leen koy defaraale, waaye bu leen kenn tooñ.
Dëkkandoo bu rafet, dëgg la.
Dëkkandoo bu rafet, loolu laa wax de.
Loolu lañu war a roy ci moom.
Dama nañ roy ci Muhammadu, noonu mu defoon Makka ba muy samp république islamique.
Xanaa loolu la tubaab di wooye cohabitation pacifique.
Te moo mënoon ñëpp nag.
Dëgg la.
Moo mënoon ñëpp, ëpp xel ñëpp, waaye daa sóoraale ak xëy Dëkkandoo.
dëkkandoo. Kon boo ki ni xaar mi ngi noonu. Xanaa ma jël ci benn baat. Ndaanaani xeltu, ndaanaani xeltu mooy?
Mooy ñi am xel ci réew mi.
Ah, mooy ñi am.
Xam nga ndaanaan moom, xel moom ñëpp ko am, ndax ko amul doon mbaam wala nga doon mala. Waaye xeltu moom mooy ki jëfandikoo xelam di xalam. Xalam dañu yaakaar ni ay instrument la. Déedéet, xalam baatu wolof la. Xalam mooy réfléchir, penser.
Ah, mooy xalam.
Mooy xalam. Sama maa ngi xalam, sama xel daal xalam na nangam, sama xel xalam na nangam. Xam naa loolu moo tax ñu tuddee ko xala lu ñuy këf woowu ñuy yëngal.
Kon war nañu xalaat bañ a def, bul def bopp sa bopp, bul def mbokk sa mbokk. Kon daal da nga waxoon sànq sa boor moo des si waataat.
Jeex na.
Moom daal mbiram boppam.
Moo nekk sama xel.
Fi boppam rek, keneen bokku ci.
Moo nekk sama xel.
Fi ñu jeex daanaka kii li ñu jëf sa bëreetul, ñaanal réew mi.
Yow Yàlla, Sénégal gii la wóolu, di sëgg di la jaamu, moo lay dagaan di ñaan nga nasaxal bépp kañaan ak ndof, ndofuk yii, ndofuk dof yii, ak kàccoor yii, ak waam yii, ak tan yii, ni faax ci sunu jàmm ji, jàmm ji nga nu beral, di yàq ci suuf loo baril, di fat, di faat, di futti ñu leen gën biir ak biti. Yàlla dégg nu, defaral nu loolu jox, bëgg nañu.
Di yàq Ci suuf loo baril di fatt di faat di futti ñu leen gën biir ak biti. Yàlla déggunu defaral nu loo nu jox bëgg nañu.
Xam nga taalif, doole taalif xam nga mooy lan? Boo ko bindee ku ne fa nga toll mën nga koo natt sa bopp. Xam nga tey am na ku ñu jàpp doomam rey ko, doomam ñu ko faat ngir alal, ngir àddina. Xale bu ndaw amul sax di 8 ans, waaye ñu jàpp ko yóbbu ko cabruq rendi ko jël deret di teg ci ay galaaj. Loolu lu ñaaw la. Mais rey nañu waay ndax li mu gëm, rey nañu waay ndax li mu bëgg. Xoola benn jànq moo wàcc guddi dugg oto ba wàcc jëm seen kër, benn saay-saay romb ko dóor ko yat mu daanu, mu dem yoonam, ci suba ñu tàggee ko. Loolu dara xalam Loolu faat la.
Faat la. Faat moom mooy kon.
Faat mooy rey.
Mooy rey.
Waaw, am ñuy fat fat.
Fat mooy.
Waaw, fat. Am na ñoo xam ne fatt nañu ay nit ñu leen ëpp xam-xam fop, ñu leen gën biir biti.
Ñu ñuuxu leen rek.
Fatt nañ leen, fatt nañ leen.
Dogale leen rek.
Voilà.
Luñ dugg rek ñu.
Am na ñuy futti ñu leen gën 15 yoon.
Ñu futti.
Ñu futti leen pour toroxal leen. Waaye Yàlla moom lay ñaan ñooñu ñëpp na leen Yàlla delloo seen lépp.
Amin waay, amin. Waa fi wax nga moo lay daggaan daggaan.
Dagaan.
Dagaan di ñaan dagaan.
Ñaan.
Ah, mooy.
Yàlla des koy dagaan. Buur Yàlla ñu ngi lay dagaan. Gi déggoo sëñ Moussa Ka?
Waaw, sëñ Moussa Ka.
Sëñ Moussa Ka ci xarnu bi.
Waaw.
Mun ko ñu sëñ bi ñoo ngi lay dagaan.
Waaw.
Ah.
Ndeysaan.
Dagaan mooy ñaan.
Mooy ñaan.
Mooy ñaan ku la ëppale tiim la man la sut la.
Mooy dagaan.
Yàlla nag mi nga xam ni mooy sunu lépp, mooy féppi léppi ñëpp, di lu ne ku ne ñaan nañ ko.
Nga nasaxal.
Na defar Sénégal.
Waaw, nasaxal mooy.
Na nasaxal pexe yi bon yëpp. Nasaxal.
Nasaxal mu déjouer leen.
Déjouer pexe yi bon yëpp.
Bépp kañaan.
Ak bépp kañaan. Kañaan nag moom, ah, xam naa du ci xaj yi la nekk de, ci ñi xaje la nekk. Kañaan nekkul ci xaj yi, ci ñi xaje la nekk.
Ak kàccoor.
Kay.
Kàccoor moom mooy.
Kàccoor mooy koo xam ni amul kañaan, añaanul de, añaanul, waaye daa mën a def yi sew. Koo la ñuy woowee kàccoor.
Mën a war, mën a wuruj.
Mën a waruj.
Ñaanal réew mi mi ngi noonu. Kon ci liñ jëm nga xam ne ku ci nekk mi ngi ci am xalaat, nañ ñaan rek réew mi am jàmm, ndax su amee jàmm ñëpp am jàmm. Daa Alaaji Abdou Aziz Dabakh daana wax ne boo duggee ci gaal bul wax ñaan Yàlla sa ëmb ba mucc, da ngay fexe ñaan Yàlla gaal ga mucc, ndax su muccee sa ëmb mucc, waaye gaal ga mucc defe naa ne ëmb ba day tëmb.
Moom góor googu.
Waaw.
Rëdd na rëdd wu xóot wu rëy bàyyi fi.
Dabakh.
Rëdd mu rëdd bàyyi fi moo tax ñëpp di rëdd ci rëddam.
Ndeysaan.
Ku nekk rëdd ci rëddam.
Dëgg la.
Ndax bokk na ci ñi nga xam ne réew mi duñ leen fàtte mukk, mënul am, ndax Yàlla mi ma doon ñaan léegi moo ko wàcce woon ci réew mi pour muy wax ak waa réew mi.
Mu nekk suñu wërsëg.
Mu nekk suñu wërsëg.
Suñu xéwal.
Yàlla ko.
Kon boog fi ñu toll li ñu cërale woon daanaka jeex na. Waaw, looy tàggoo ak mbokk yi, tàggoo bu yemani, ndax yow tàggoo ak yow moom daanaka mu ne su koo def, xanaa kay ñu tàggoo tey rek fa séri dajawaataat. Looy tàggoo ak
Ñaan naa Yàlla suñu borom bu déwénee ñu dajewaat fii waxtaan ci Yàlla suñu borom ak li mu santaane.
Amiin waay.
Ak li nga xam ne moom la réew mi doxee ak ni ñaan gi fi mu mujjee, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin waay.
Mu mujjee fu rafet.
Amiin.
Ni ko sëñ Abdou Lahad doon waxee rek, daan ne réew mi de, réew mi jàmm rek fi am. Nee na am naa lu ma ci leer cëng sëñ Abdou Lahad. Bu kenn fàtte Abdou boobu, maa ngi xalaat Njaga Mbay moo leen way, moo leen boole woyu rëy woowu.
Waaw, ñetti Abdoulaye doon way.
Waaw, ñaari Abdoulaye doon way, tey ma ñett leen: Abdoul Aziz, Abdoul Ahad, Abdoul Khadir Jeylaani. Loolu laay tàggoo.
Ndeysaan. Tey ñu fekk si woon ki nga xam moo di Sëriñ Babacar Mbaye Ndaak, mu nekk jotaay boo xam jotaay mbégte la, xam-xam bale fi tey. Ñi nga xam ñooy ñu di ànd ak ñun saa su ne rek te nekk ci fukki diwaan ak ñeent yi, ñu leen di dellu di leen sant, di leen gërëm. Ñi ñu àndoon tam ci wàllu xarala gi ñu dellu di sant, ndax ñun wax lañ man, waaye ñoom ñooy doot takk ndeer yi segg ko ba nga xam ne di ngeen ko mën a gis ci njëgg gis gi. Dellu sant bu baax sëñ Maxtaan Yaa Amin, di ko ñaanal xéewal yu bare bare, di santam kilifa yi nekk ci Malikia TV, di ñaanal sëñ Babacar Mbaye Ndaak mi bu gudd fan, wér wér le bari le barkeel, Yàlla sàmm ko maanaam sutura ak njaboot gi.
Yàlla ko bokk.
Nuyu soxna Taral, nuyu ñoom naa mbay Mbokk yi nga xam suñu mbokk lañu, di nuyu waa Nguraan, ñu ko waxee ba ñuy door.
Alhamdulilah.
Fu waay mën a nekk rek, ñu bitim réew yëpp, lu ñu juum jégalu ko, lu ci rafet ñu sant ko suñu borom. Doonaa kon, mën naa kon, amaa kon, yoraa kon, nekkaa kon, buur laaw mu sàng ñu malaan sutura. Kon jàmm ak jàmm ba beneen yoon.